Comme ni ko Hadj Mansour waxee rek, décret bi nga xamante ni moom mooy jëlee 1 million 500 ba 2 millions 800 salaire ñenn ci ay anciens ministres sax la ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy ñi fi daal jot a jóge. En tout cas, décret boobu nga xam ne le président Macky Sall moom moo ko fi defoon, Diomaye mu ngay dindi lu mel.
Xalifa, muy lu am solo loo xam ni Hadj Mansour jàngat na ko léegi, brosse ko. Waaye it gis nga dogal boobu, Xalifa, dama naan na ko wàcce ba ci yenn direction yi, ndax demal ci direction yu bare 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 yoo xam ne, Xalifa, ay DG ñoo fa nekk wala ay PCA. Da ngay xool yow société bi ñu nekk. Day sukuraat, travailleurs yi di ñaxtu suba ngoon, guddeeg bëccëg, seen condition de travail wala soit que seen i indemnité wala seen salaire du day ñëw tardivement. Yooyu yëpp nga gis DG ba moom salaire am du tardé, salaire ba mu am jéggi na dayoo, te entreprise bi mu ngi gën di suux. Loolu nag, est-ce que mën na dëppoo ak barabu liggéeyukaay boo xam ne yow da nga soxla pour li nga xam ne mooy création emploi? Entreprise ba mën na dem ci faillite boo xamante ni liggéeykat yi mën nañoo dem sax ba ñàkk barabu liggéeyukaay boobu, te dara du ko waral lu dul mauvaise gestion. Gestion yooyu nag, Xalifa, ñay amee ay salaires yu diis muy jóge ci ndoddu état, te argent contribuable bu sénégalais yi lay doon, te ñoom ñañ koy fay nawloo wuñu woon sénégalais yi, faale wuñu sénégalais yi, seen bopp lañ fa nekkal. Damay jàpp ne dynamique ak yoon wi son excellence président Diomaye jël, Xalifa, mooy yoon wi gën. Xam nga li tax? Ëllëg train de vie de l'État boobu muy wàññi, dépasse boobu muy économiser. Te bul fàtte ni ba ñu toogee tak, premier ministre dafa dem jubali seeti building administratif, ndax bul xamal ni service su état lu baree baree bari ci ay direction dañ leen a luyeel immeuble, leen luyeel ku ko moom, état di ko fay. Est-ce que contrat ba nañ ko signé jaar na yoon? Réduction yooyu yëpp bu ñu ko defee, Xalifa, xaalis bi daan dem ci ruq bi mooy li Hadji Mansour di ñu wax fii ci tënk, mooy suñu fexee ba sàcc amatul, lu bari mën naa dox. Suñu fexee ba sàcc amatul, sàcc gi wàññeeku, ñi ñu doon dénk ñuy lubal wàññeeku, lu bari mën naa. Te loolu nag objectif ba fa la jaar: wàññi yenn salaires yi, wàññi train de vie de l'État, wàññi nombre de recasement politique, nomination yi nga xam ne tey yaa ma neex wala ma bëgg a tëj sa gémmiñ wa illaa defal ma nangam ma jox la poste sàngam. Yooyu yëpp bu ñu fexee ba wàññi ko, muy dépense inutile yu amul woon njëriñ, dana mën a doon benn somme bu dëgër boo xam ne, Xalifa, la nga daan tëb tëb dem di ko lebi, ñëw di ko dugal foo xam ne marché ba ngay joxewaat gré à gré lay doon wala du jaar yoon. Te ko nga koy jox du ko liggéey, alal ji di dem naax saay, askan wi di gën a souffrir. Dama naan dootoo gaaw a lebi, wala booy lebi sax la ngay lebi day gën a néew ka la nga daan lebi, ndax la ca ëpp daan tasaaroo ci àll bi, ñu ko daan sàcc, di ko luubal, di ko dépassé foo amul njëriñ, récupérer nga ko, dajale ko, mën ko subventionné ci loo xamante ni ëllëg askan wi danañ yëg ne kat ay la yéwén, lii yomb na, lii yomb na, lii yomb na. Loolu nag, Xalifa, ci kanam tuuti lañ ciy yëg, mais nii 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 mënaguñoo yëg li nga xam ne mooy njariñal loolu président def, mais ay weer wala balaa at ci la impact bi askan wi di ko yëgandoo, ndax dépasse yu ñàkk njëriñ, tukki première classe yi ñu daan def, salaire yu diis yeeg yu ni demee, yooyu yëpp na ci président veille. Ndax gars yi moom dañ doon gunaa daal bambulaa lañ nekkee woon rek.
Bambula, voilà. Hadj Mansour, jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi acharné wu peut-être di xool li nga xam moom mooy partie négative bu toujours ci nguur.